Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi ziyaara bu baax yéen ñu ñuy topp ci Wilane TV, la voix des sages. Bu ngeen gisee photo bi nag, xëy na dina am ci lu seen xel dem, lu mel ni arrivé woon na waa kër Serigne Seydi Ahmed bu Sëñ Babacar Sy Routière ba ñu defoon ci déclaration. Tabaarakallahu, lu mel ni it moo arrivé sunu sëriñ, sunu baay, sunu soppe Cheikh Mouhamadul Habib Ibnu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz hafidahullah. Kii dafay nekk ko nga xam ne nag mu ngi tudd turu Maodo Nguer, dëkk Faat Jak Saw. Maodo Nguer si mooy turam, wala boog noonu lañ koy woowee. Waaye nag moom dafay wër di mbubboo turu Cheikh Mouhamadul Habib Sy Dabakh ne mooy waajuram, te loolu Yàlla dogalu ko. Serigne Mouhamadul Habib, ay doomam bi ma li mujjee xam ñi ngi biti réew di jàngi, tabaarakallaahu, di wattu seen xam-xam, nekkuñu sax Sénégal, ñi ci nga xam ne ay góor lañu. Kon fa tabaarakallaahu, ku xam Serigne Habib it xam ko ci personnalité ak dignité, xam ko it ci doylu, xam ko ci simplicité, xam ko ci effacé wu ci lépp luy niroog bumbaay ak lépp luy niroog fitnaal nit, ndax ñun Yàlla dogal na jege.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn xew-xew boo xamante ne am na, ñu jot ci nag, ñu bëggoon ci def ay jàngat. Xew-xew boobu mooy lan? Mooy benn sëriñ ci sëriñu tiijaan yi, moom la benn waay boo xamante ne day mbubboowoo turam ci ñoom li ñu wax. Naka noonu tamit waa ji sax moom ci jëm boppam finalement mujj nañ ko jàpp ginnaaw biñ ci defee ñoom benn vidéo. Léegi nag ñaari vidéo yooyu yëpp lañ leen bëgg a tegal, ñu def ci ay jàngat. Lan moo waral waa ji nii moom ne day mbubboowoo turu benn sëriñ di wane ne moom mooy doomam, te fekk ni yoo nekkul doomam? Lépp mi ngi koy def pour di arnaquer nit ñi. Loolu am na ay jàngat yoo xamante ne war nañ ko ci mën a def. Naka la nit di doyadil famem, doyadil waajuram yi nga xamante ni ñoom ñoo ko jur, banaan day wuyoo woo keneen koo xamante ni nekkul waajuram? Loolu war nañ ci def ay jàngat. Xam naa ñu ñëw ci beneen audio, incha Allahu taala.
Ndax suñu daayira bi nu bokk noonu moom mooy suñu responsable moral, muy daayiratul aqida wala amal. Yaakaar naa ne yóbbul nañu ko sukkaru koor ba tàyyi, mu delloo nu ko, wala mu bàyyi ba mbooloo mi tas, mu woo kenn ku ne distribué waat la li ñu indi woon, ba mu leer la ne li ñu fi indi ñun joxaat nañu ko. Man mii di wax ak yéen, exemple laa ci jottali naa ko ci siyaara koor ba mu tekki montor bi mu yoroon jox ma ko. Kon bu dee ci simplicité ak effacé wu, niru na ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ba génn yi muy def sax yu ci bari taxi lay jël, te mënoon jël oto boppam, ngir rek bañ nit ñi xàmmee ko, ngir rek effacé wu, ngir rek doxal li nga xam ne que mooy simplicité. Kooku nag su nit mbubboo turam di ci def arnaque, di ci dóor nit ñi, di ci woote loo xam ne sëriñ bi niroowul ak loolu, nun ni njaboot di njaboot ci xadra bi, di njaboot ci moom, am na loo xam ne mënu koo waxal boppam. Ndax dafa am lu Sëriñ Abdoulaye Sy Al Amine waxoon ne kilifa am na loo xam ne mënu koo waxal boppam ci boppam, waaye bu amee ku ko waxal ci njaboot mu jël. Loolu mooy li nga xam ne xew na. Xale bi nag mu ngi wax ne Sëriñ Habib mooy waajuram, te Sëriñ Habib waajuru képp ku baax la, waaye nag dafa am àq boo xam ne ci wàllu deret dafa am ñu ko Yàlla séddee, boo ca bokkul rek amal honnêteté bu toll ni ne sopp naa ko, sama bàyyi la ci maana, sama bàyyi la ci diine, waaye nag ay lay wen fa tabaarakallaahu njabootewu la ci li nga xam ne que mooy wàllu deret. Te loolu dafay ñaar def ciy feeñ ak njubadi ak doye dal fa nga bokk.
Ndax nit fa nga bokk lu mu suufi suufi ci saayir, war nga koo mën a kawel ci baatin, ndax xam ne fii la la Yàlla boole. Dooy di dëgg mu ngi yem ci xeeb sa wayjur, di leen askanale ci yeneen i wayjur, donte ñooñu sax ay yonent ñoo leen jur, yow xeeb nga leen. Tey Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala jéppi na la, ndax nit du xeeb askanam, nit du xeeb ay wayjuram. Kon nag nu leeral rek ni loolu yépp mu wax ne sëñ Habib Sy mooy waajuram, dara du ci dëgg, amul. Te yàgg na ko def depuis 2022. Nangu nañu ci xibaar yu wér sëriñ Mouhamadul Habib Mbaye bi ngeen xam, muy doomu sunu Baye Mansour Mbaye bu Tiwaawoon, ak ñu bare ñoom Moustapha jàpp nañu ko ci lu mel noonu ca Tiwaawoon, ndax yépp di teg ay nit dem bay maye ay sëy, di takk ay sëy, di ko présider ci turu sëriñ bi. Ah, loolu it lu sëriñ bi bëgg bëgg suturaal nit, lu sëriñ bi bëgg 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 ndeysaan bañ a toroxal doomu aadama, am na loo xam ne nag dafay ëpp, ndax dafay mujj viré wu ci image u sëriñ bi. Ñi nga xam ne sëriñ bi jubluwuñu sëriñ bi bëgg ci profito nag, te fekk loolu itam fa tabaarakallaahu dafay nekk loo xam ne gënul. Sëriñ bi ku bëri sutura la, ku bëri yërmande la, ku bëri ñeewante la, moo tax mu ngi muñ loolu ay at. Te nag lu ëpp tuuru, njaboot gi ñoo dem ba yëg ni lii lu war a mën a dakk la nag. Xale bu ndaw war a toll ci liggéey, ah, jàpp turu sëriñ bi di ci dóor ak di ci nax nit ñi, loolu du lu Yàlla gërëm, du lu yonent bi gërëm, du lu Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu gërëm. Kon nag il est temps ñu dénoncé ko. Kon ku leen woowati ci àdduna ne doomu sëriñ Habib la, muy kii muy ku mu mën a doon, ngeen xam ne du dëgg, ndax sëriñ Habib njabootam yar na leen ci noo xam ne yebunu ko bay mbubboo turam di fitnaal nit ñi. Waaw, loolu ngeen xam ko. Dem na caa dem ba am benn xale bu muy bëgganteel Japon, gëmloo ko ne ko sëriñ bi mooy waajuram, kooku di ko defal lu nekk, ñuy ànd ba conteneur sax jëlee na ko Japon yónnee ko ko Sénégal fii, fa tabarakallahu, lépp mu mbubboo ci turu sëriñ bi ak image am, dem bañ yegg ci wàllu sëy ba bëgg a takkante, lépp ci turu sëriñ bi la. Waaye sax am na droit takk ku ko neex, waaye rek li ñu koy ñaan mooy mu dindi mbubb bi muy mbubboo ne sëriñ Habib mooy waajuram. Sëriñ Habib bàyyu ñëpp la, waaye nag ci deret dafa am ñu ko Yàlla séddee. Te tabaarakallaa, wax naa la ne kilifa dafa am fu image am di yegg, dootul nekk ku mu neex wax ci turam, dootul nekk ku mu neex mbubboo ci turam, ndax dafa am ñoo xam ne xëy na du ñu ko jublu te yàkkamtu ñu lu dul rek ñu ne ah, diw doomu sëriñ Habib la, xool ko ni papam dëggoo ak moom li muy def. Su ko defee rek loolu ñu leeral ko ba ñëpp dégg ko. Ku jot ci vocal bi, ñu ngi lay ñaan nga partagé ko mu wër Sénégal yépp, ba ëllëg fu mu taxawati ne sëriñ Habib mooy sama wayjur, ngeen xam ne du dëgg. Te commencé na ko depuis 2022 ba léegi, sëriñ bi yëg na ko, waaye ñeewanteem ak suturaam ak itam ragal gu mu ragal wuñ ñu doomu aadama moo tax mu di ko muñ, di ko muñ ba fii. Léegi nag loolu fa tabaarakallaahu doy na sëkk, ngeen xam ko rek, xamee ko noonu. Lu mel noonu arrivé woon nañu ci sëriñ Sidi Ahmed si Ibnu sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu Richer, am ku koy mbubboo moom itam di ci dóor ay nit. Te jamono ku nekk xam ne ne lëndëm na, nañu delluwaat xam ne ndaw ndaw dafay nangoo liggéey, te boo liggéeyul rek nii ngay mujjee def, tappale rek, waaw, tappale dunde. Te sëñ Mansour borom daara ji daan na wax ne jaraw lakk neex na bëri na te doo yëq doo yaxaas. Tabaarakallaahu, loolu taalibe du ko def. Kon rek ngeen xam ne loolu moo nekkoon leeral yi, loolu moo nekkoon audio bi. Noo ngi leen di gërëm, noo ngi leen di sant. Ngeen xam ne daal moom mii di wër ni ne Cheikh Abdoul Cheikh Mouhamadul Habib mooy waajuram, dara amu ci. Sëriñ bi nag yàgg na ko suturaat, waaye nag lu ëpp rek fa tabaarakallaahu dafay dal di tuuru. Te Sénégal yëpp xam nañu sëriñ Habib ci ay principe am, xam ko ci dëggoom, xam ko ci sàmmoom, xam ko ci évangile, xam ko ci woyofam, xam ko ci ñàkk laaj benn taalibe dërëm, ñàkk fitnaal benn taalibe. Du woo daayira pour ñu ziyaar si ko, du bay lu tool, du laaj hadiya. Tabaarakallaahu, li muy dundee mu ngi koy dundee ci ngorom ak doylom fa tabaarakallaahu. Kooku nag dafay jaadu nu leeral ni képp kuy dox ci turam di fitnaal nit ñi, di leen laaj, di leen dóor, ñu ne la ah carrément bokkoo ci moom, rawatina na ngay askanoo ne moo la jur fa tabaarakallaahu. Loolu na ko ñëpp partagé rek mu siiw yaatu ngir Yàlla ak tabaarakallaahu défendre suñu kilifa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi di laaj nag xibaar yi ñu ci am yépp, ki nu ko jox mooy Abdoul Aziz Ndione bi nga xam ne mu ngi nekk ak sëriñ bi di njaboot ci moom, di yor li nga xam ne mooy wàllu communication ci wàllu xadara sëriñ Mouhamadul Habib. Loolu it ni leeral ko ko, discuter ci ak ñun, sottante ci xalaat ak ñun, luñ ci xamul woon mu xamal nu ko fa tabaarakallaahu. Loolu ngeen xam ne ay xibaar yu wér la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw mbokk yi, ma ne loolu li ko waral moom mooy bokk na ci nit ñi fi ñu teg sëriñ si ak privilège yi nga xamante ni jox nañ leen ko, nga xamante ni ñoom dañuy nekk di dund ci kaw askan wi ba pare nag di leen nax, di leen dikk ay àjjanaak wala ñu teg leen benn place bi, te fekk ne yow boo ko xoolee ci jaamu Yàlla doo ko gis, Naka noonu ci ragal Yàlla doo ko gis, ndax sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, paa boobu noonu waa ji di jéem a wax ne moom doomam la, paa boobu boo gisee da ngay gis ne melokaanu sunna dara nekkul ci moom. Waaw, dara dara dara. Ba pare tamit su fekkee ne sëriñ dëgg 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 doonu ko, ndax jàngalewul diine, te képp koo xamante ni doo jàngale diine, kooku jaruñu lay woowe sëriñ, ndax sëriñ moom mooy ki lay sas sa njëriñ. Léegi nag su fekkee ne nag paa bi ci jëm boppam, waa ji dina wax ne ay doomam yëpp daanaka ñu ngi bitim réew di jàng. Gis nga ko, loolu moom mooy sëriñ si. Sëriñ si seen doom yëpp du ñu jàngee fii nii, ñëpp bitim réew, bu ñuy faju bitim réew. Ñoom daal ñi ngi ci donkaa sidi sigi la ñu nekk. Lépp nag taalibe yi ñoom ñoo koy def, goro ñu yettuñu, amuñu société. Loolu nag moom moo tax nag xale bii nii ne day mbubboo woo ne moom doomu sëriñ bi la, doomu sëriñ bi la, pour su ko defee privilège yi nga xamante ni sëriñ si moom la am ak seen ak ay doomam, moom it mu mën cee mos, moom it mu mën cee am. Waaye nag mu nekk loo xamante ni lu xaraam la, lu xaraam la. Léegi nag yii nii bu fekkee ne dañoo bëgg mu dakk, ni kon sëriñ si ku nekk dañ lay teg sa place. Nit ñi gënante wuñu lu dul ci ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nee na: inna akramakum indallahi atqaakum. Ka gën fa yéen ci Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Mi ngoog. Beneen bi tamit moom mooy que ne waa ji ci jëm boppam, xale bi dafa ñàkk fayda, ndax nit da nga war a puukare woo sa wayjur, ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na: ud'uhum li abaihim. Nit ñi kenn waroo dàkkantaloo ne man diw mooy sama baay, déedéet. Waaw, sa baay da nga war a fier ci moom, donte nekkul jullit, donte nekkul jullit, war ngaa wane ne ah, diw kat moom mooy sama baay, diw moom mooy sama baay. Waaw, waaye nag di nëbb sa askan moom, loolu moom lu xaraam la, loolu moom lu bon la, di nëbb sa askan. Rawatina nag nga koy def ndax trian, rawatina nga koy def ndax àdduna, bëgg loo xamante ne da nga koy def sa poos. Lii nag dafa ruslu vraiment. Waaye nag lii lépp dafay wone mbonteg tasawuf, nitu tarixa yi. Ñoom ñooy mbubboowoo seeni kilifa yi pour lan? Pour di dóor nit ñi, nga xamante ni di arnaquer nit ñi ak yu demee noonu. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Loolu moom moo nekkoon jàngat bi. Kon nag Sénégalais yi nañ yeewu te xam ne privilège yi ñu jox sëriñ si ak état beeg ñeneen ak ñeneen, yooyu yëpp ñoom yelloo wuñ ko, yelloo wuñ ko. Moom moo tax ñii tamit bëgg ci, seen taalibe yi bëgg ci, ba tax ñuy dugg ci njublang yeeg yeneen ak yeneen. Mi ngoog, barakallahu fikum. Te mbokk yi, beneen bi fi ñuy jeexalee rek moom mooy que ne lii dafa ñaaw, xawi sutura da cee nekkaale. Su fekkoon ne te kii ci ñoom la bokk, ci seen taalibe yi la. Léegi su fekkoon ne ñoom bëggoon nañ ko suturaal diggantaan, gannaaw ba mu luñ ciy vidéo, gannaaw ba mu d'accord ne moom la mu def du yoon, lan moo tax ñu ko ciy vidéo ne ko da nga war a tiiñal sa bopp saraxatan, nit ñëpp di la seetaan? Léegi lii nii nga xamante ni ci internet bi lañ ko dugal, nga xamante ni dina dem ay ati ati at, mën na fi nekk sax ba ay setaati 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 setaan, ndeysaan. Léegi kii nii bu fekkee ne seen taalibe la kay, da ngeen ko war a suturaal ginnaaw bi ngeen waxee ak moom ba moom mu d'accord ne def na erreur, waaye ngeen def ko vidéo, partagé waat ko ci internet bi, ñëpp ku nekk di ko gis, ba ay sëtam, ay doomam, ndeysaan, nar koo gis, ñu naan suñu papa da doon mbubboo woon nit kat, dafa trian, nangam nangam ak yu demee noonu. Gis nga ko, moo tax taalibe yi bu yóbboo ngeen yeewu de, sëriñ si seen bopp dong ñoo moo leen ñor, défendre seen tarixa wala défendre seen jëmm wala seeni intérêt personnel. Mi ngi noonu, loolu moom moo leen ñor, benn taalibe ñoru leen. Mi ngoog, yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Waaw, mbokki julli, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen ñi ñuy suivre ci àdduna bi yëpp à travers média yi nga xamante ni si ñoom ñoo porté woon lii ñu tax fi daje, muy Aynou Mady TV tabaarakallahu ak Wilane TV ak Habiba TV. Ku gis jataay bi gis Xaaji Ismaila Ba mi nga xamante ni si mooy lépp ci Serigne Habib Sy bu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh. Foo ko gis, gis Serigne Habib, xam ni li ñu doon ñaan Yàlla, Yàlla defal nañu ko. Yàlla nag tabaarakallahu moo bindi jaam yépp, waaye moo ëpp ñëpp yërmande. Ci yërmande Yàlla googu fa tabaarakallahu ci la Serigne Habib di dox ak mboole njaboot Seydi Hadj Malick ak jullit yépp rek. Yàllaa ngi dogal dafa am jamono yi passé rek, incha allahu yàggul dara, am na benn waay bu ñuy wax Moor tabaarakallahu Ngeer, moom moo doon Maodo Ngeer, moom moo doon wër di wax ci turu Serigne Habib ni Serigne Habib mooy woy juram. Fa tabaarakallahu Yàllaa ngi dogal loolu mu doon def, doonu ko def fa tabaarakallahu ay at. Yàllaa ngi dogal tey ji ci mbaaxu Yàlla ak ndimbalam ak jàppale itam média bi nga xamante ni si moo jël affaire yi tas ko. Yàlla dogal nañu dox ba daje ak moom, moom it mu nangu wax dëgg Yàlla ni moo ko def, nangu ni ay erreur la. Nit nag bu dee def erreur, àdduna yëpp yëg ko, bu nangoo erreur boobu taxaw fas yéene wax ak àdduna, waa àdduna yëpp war nañoo déggu ni moom mi nangu na erreur bi mu defoon, mu tuub jéggalu, sëriñ bi jéggal ko, àdduna bi yëpp jéggal ko. Loolu moo waral sunu daje bi ak moom fa tabaarakallaahu. Moom nag la ñuy jox kàddu gi ndax nettali ci làmmiñu borom li mu waxoon ak li mu defoon lépp duñ ci jaaraat. Ñëpp xam nañ ko ndax waxoon nañ ci média bi mboole li mu doon def. Comme ginnaaw Yàlla dogal na ñu dajawaat tey, nañu ko jox moom mu wax tabaarakallaahu li mu doon def yëpp, xamal àdduna itam ni leen erreur la moo taxoon mu doon ko def, waaye moom du doomu Sëriñ Habib, Sëriñ Habib yabalu ko woon fenn. Bu ko defee mu jeex, àdduna yëpp jéggal ko, Yàlla jéggal ko te Yàlla bu mu ca delloo ci bismillahi rahmaani rahim. Bu ko ci kaw.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di ziar, di nuyu sëñ Habib Sy bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, yokk wéram. Di nuyu waa Sénégal gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di indi baatu jéggalu, di jéggalu ñëpp ci li nga xam ne moom moo ñu fi dajale tey. Ndax dem naa ba xam ne li ma doon doxee du doxalin boo xam ne doxalin bu rafet la. Fi ñu jot li ñu doon wax ne Pape Habib mooy suñu waajur bi ñu jur, ñoo ngi koy jéggalu, xam ne jeex na, dootul amati. Waaye man dama ne woon na ma jéggal rek, lu ma daje ci sama dund nag ma xam ne loolu sama lu ma jëf la ci sama dund. Waaye ñemewu ma may dund ba nara dee te du ma jàkkaarloog moom mu jéggal. Man la Maodo Nguer, dëkk Diacksao. Maa doon wax ne doomu Pape Habib laa, te li mu doon wax dara amu ci. Maa ko doon def sama coobare bopp. Xam naa njuumte doomu aadama la, waaye xam naa ne dootul amati ci àdduna incha allah. Maa ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di jégalu sëriñ bi bu baax a baax. Li ma dese sama dund sama kanam laay xool, waaye dootuma xool ci sama ginnaaw.
Waaw mbokk yi, kon mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo, nettali ci làmmiñu borom. Nee na li mu paase lay wax, waaye li nga xam ne moom la dëtmal ci kanamam incha allahu dootu ko defati. Kon nag ñu yónni yàgg xippi di xool, Yàlla na ko Yàlla jéggal nag, sëriñ bi jéggal ko, mboole ñi mu tooñ ñëpp ñu jéggal ko, waaye Yàlla jële ko ci li mu nekkoon, ndax nattu la rek, mën na dal ku ne. Bu ko defee nag fa tabaarakallaahu ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaye sant média bi nga xamante ni si ñoom ñoo ñu yombalal lii, ndax bëggoon nañ ko ay at waaye yombul woon, waaye bi ci média bi participer rek fa tabaarakallaahu lépp yomb. Kon ñoom it danañ leen sant ci ndigalu comité bi yépp nga xamante ni si ñoom ñooy saytu lépp lu taqe ci Serigne Habib. Su ñu xamal leen ni nag lii ñi nga xamante ni si ñoo ko coordonné ba mu egsi fii mooy waa Aynou Mady gi nga xamante ni si fa la Serigne Habib basé wu ci ndigalu kilifa yi fa tabaarakallaahu, ñoom ñoo coordonné lii, ñoo dox lii ba mu egsi fii. Kon ñu sant bu baax a baax média bi nga xamante ni si ñoo ko jàllale, muy sunu télé bopp yi nga xamante ni si ku leen miin miin kanamu Serigne Habib ci média bi muy Wilane TV, yàgg na fay def ay discours yu am solo, waaye Habiba TV itam yàgg na fay def ay discours yu am solo, rawatina télé bi nga xamante ni si lépp lu muy jàllale wala lépp loo xamante ni si ay kàddoom la muy génne ci moom di jëm ci peuple bi, ci télé bii lay jaar, mooy Aynou Mady TV. Ñu sant président bi di Abdoul Aziz Ndione, waaye sant Hadji Ismaïla Ba fa tabarakallahu nga xamante ni si moom di jaale ci sëriñ bi, lépp la ci sëriñ bi, rakk la ci sëriñ bi fa tabarakallahu, di doomu ndeyam, ñu ñaanal ko moom it doomu bàjjanam, yal na Yàlla guddal fanam. Waaye sant Hadji Batoor moom it gërëm ko ci taxawaay bi, sant ñëpp rek, gërëm ñëpp, jéggalu Sénégal yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.